Commandant DSCOS bi, ndax bu jaaroon bu baax du ñu laaj sunu acte de vente, ndax yaakaar naa ni ñi fi nekk bu ñuy réguler ñun ñi, ñu ne ñi fi dëkk xam nañ ko. Ñun duñu xëccoog yoon, duñu xëccoog préfet, ndax moom la fi président teg. Ñun lu ñu mën a négocier ak préfet, dañ koy négocier ak préfet. Li ñuy def mooy convocation yi, ñun dañ dem ñaan préfet, ñaan le commandant ak ñeneen ñu ñu mën a ñaan pour ñu arrêter convocation yi. Ñun loolu la ñu féetoo. Ñun ñu ngi defar pour war a dem déposer ji préfecture. Ñun bañuñu lu préfet wax. Xaar, xaar, xaar. Ñun bañuñu lu préfet wax. Préfet déposé li mu wax. Ñun bañuñu lu préfet wax. Dinañ dem déposer ji préfet bi. Dinañ dem déposer ji préfet. Mais en collectif la ñuy demee, mais duñ demee benn benn, parce que suñ 2500 yooyu lañ bëgg a sauver, parce que préfet du wax ñun ñu koy dindi. Li wax ñun respecté nañ ko te dinañ ko def.
Mu nga ko loolu day kàddu yoo xam ne ñu ngi ko nangoo ci kii di Jules Diémé. Ndakaaru ak na mu toll yëpp dafay daal ay barab yoo xam ne nit ñi kon daañu fa mën a dem di gaare seen i woto. Mbedd mi yëpp dañ koo jël daal di koy moomale yenn entreprise yi la, muy lu ñuy ñaawlu teg sax ñenn ñi joxoñ ab baaraamu tuuma kilifa yi ngànk bokk mu ne luy njig njaaga daal ñoom aji koona jëy Mami Kanté reportage.
Ci Ndakaaru ak ci banlieue bi, yenn chauffeur si ñoo ngi dund ay jafe-jafe ngir gaare seeni oto ci yenn bërëb yi doon na lu metti.
Loolu dafa jafe, amut amut. Lenn xam nga léegi nu ñuy mujjee def, ñëw xool benn laveur ne ko téyel ma oto bi, muy tourner, muy tourner, di tourner ba nga dox sa soxla ba ñëw. Mais ñëw rek gaaree taxaw nii amatul Ndakaaru. Da ngay ñëw gis laveur ne ko am téyel ma, maa ngi dugg bërëb sàngam te ñëw. Bu defee léegi moom day xel di tourner rek, di rouler, di rouler, di rouler ba sa soxla mot, nga woo ko ngeen dajewaat fa nga ko joxe woon oto bi.
Ay rëdd-rëdd yu jaune yu ñu def ci trottoir bi ngir firndeel ni bërëb bu jàmbur la. Lu ni mel nag, jaaykat yu ñu taseel ñi ngi ciy duut baaraamu tuuma bokk moomeel gi.
Fautif bi yëpp ñooma maire bi kese la na. Du sàcc amee de, sàcc yi bëriwuñ si. Waaw, ndax saa bu sàcc amee doo sàccee ñaari yoon, ñetteel bu ñu ñëw ñu feeñ si la, ndax di nga fay leen lu ëpp loolu noonu sax. Kon ça veut dire que personnel yi nekk foofu ñoom ñooy sàcc affaire bi di ko jaay, di def ay sous papier di falsifier ay papier di ko jaay gars yi. Ñoom en personne ñoo koy def.
Ñenn ñi sax di jëfandikoo ay xàmmeekaay, moo xam butéel la wala sax dénk ak lu ni mel, ngir bañ kenn gaare fa lu ni mel. Góor gi moo ngi siiwoo bokk moomeel gi mu gën see taxaw.
Bu fekkee ne maire bi bu ànd ak ay agent de police ñëw wax la ne fii ngay yem, boo ko defoo ñu sanctionné la, da nga koy def. Di masque yaa ngi nii, boo ko defoo ñu sanctionné la. Waaw, noonu la application bi mooy des na yat wi dal, parce que réew mi dafa toll foo xam ne bu ñu nee na yat bi dal, waxuñ ñuy dóoraat ak yooyu, mais réew mi moo toll foo xam ne esprit yi, xam nga, niveau mentalité yi bokkuñu, niveau yi ñoo bokkul.
Ñu fekk ko mu toog ci peggub chambre de commerce bi ci Ndakaaru. Ustaas bi moo ngi woo sénégalais yi ñu gën a dawale xolu yërmande.
Ndax mbedd mi ñëpp dañ ci am xàq, ñëpp dañ ci am wàll wala ci alalam. Noonu nga war a respecté mbedd mi, bañ cee lor sa mbokkam doomu aadama mu fiy jaar comme yow. Kenn amul droit jaar fi dara di la xatal. Kon lépp loo xam ne da nga koo teg ci mbedd mi te du yoon, jaaduwul, dafa war a dañ. Te ki ko fi tegit nag xam ne li muy def du yoon, parce que nit ki biir këram la moom. Sa biir kër fa la neex sampal bant, fa la neex tegal butéel, fa la neex tegal panneau, mais mbedd mi moom ñëpp dañ cee am droit dox liibar.
Ndeye Kouna Dieye, ñu ngi lay sant di la gërëm. El Hadji Omar Gueye di responsable technique ci mairie bu Grand Yoff ne ñoom doonuñu ci lenn. Yenn service yi kon ñooy jël rek ay bidon wala ay pneu mbaa sax ay pic daaj ko ci buntu seen service naan fa ñu nekk ñoo ko moom, te fekk na aram yoon mayu leen ko. El Hadji Omar Gueye, ñu teewlu ko ci micro soxna Aji Ndeye Kouna Dieye.
Instant yi Dakar dañu am problème mu stationnement, parce que aussi nit ñi ba ñuy tabax kër yi prévoir wuñ au moins des zones de stationnement, ak tali yi aussi prévoir ko, parce que ni dëkk bi màggee la dafa dem ba dépasser nit ñi de façon vraiment désordonnée. Donc moo tax nit ñi dañ les gens ont du mal au moins à se garer. Mais loolu yëpp ñàkk urbanisation bu am cohérence moo ko indi. Mooy waral léegi ku nekk di jéem a trouver solution sa bopp. Donc li nga xam moom la urbanisme yi wax, texte yi dafa ne soo jëm à partir du trois étages, trois niveaux, da nga war a am obligatoirement un parking réservé. Yoon li mu wax ci stationnement, ñaari façon moo am: soit on t'interdit le stationnement wala ñu autoriser le stationnement. Suñ ko interdire, panneau moo ko war a signaler, c'est-à-dire à partir de panneau bi fi mu nekk ñu ne léegi le stationnement à partir de cette zone est autorisé ci axe bi. Su fekkee ni tamit dañ ko interdire tamit, dañ koy matérialiser par un panneau. Mais képp ku jël bidon wala nga jël benn bant ak lu mu mënti doon, objet bu mënti doon, xam ne loolu yoon prévoir ko, te kooku yoon mën na ko dal ci kaw. Ku ci nekk da nga bëgg réserver fooy garer, mais soo bëggee réserver fooy garer, c'est parce que aussi na ko mbedd bi prévoir.